Bismillahi rahmaani rahim. Yàllaa di buur, moo amee sañ-sañ di jëf lu du dañ, moo màgg yi wure yi mbir moom rekk rekk xereñ. Yàllaa di buur, moo amee sañ-sañ di jëf lu du dañ, moo màgg yiw rëy yi mbir moom rekk rekk xereñ. Moo tàwwu kaw téye suuf ngëb jéeri jawwu ji dal, wommat na jant ki weer biddiw yu gindi marañ. Tër niir yi teg dënnu yi taw lay ngelaw ak i naaj, naataange bekkoor bi mooy fekk lor di ñoddi ji jañ. Moom rekk moo mat a gëm, mooy faat te mooy dundalit, kiy faj di woppale moo lay jox ñeneen ñamu xañ. Nameelam ak dogalam la binde nit ñi ci ban, def leen xalifa ci kaw suuf kenn sañut la mu sañ. Kii duy ngëneel xutbu yaak wali yu yaak nu jabaa, rëbb ma dal na ca kaw saytaan ma doon wuta bañ. Buuru paras bi ki moom moomee li moom ña ko moom, mooy tab bu dul jéele tey tàllal li ngeen di taxañ. Moo xam lu nëbbu la peek liy feeñ ci seen périgët, naaxul du fàtte mbirum gumbaak ku xel ma la fañ. Fam rànge yonneen ya ay maqaama ak daraja, la tànne Mamadu muy seen njiit li may bëgg a kañ. Muhammadun muhammadun xayru xalqillaahi ni'matuna, salla alayhi na yërmandeem ja ñëpp a ca añ. Jaal mbombe Yaasin ma raw cib taar ku tagg ko raw, doo patt doo piita doo bémpeñ di dëkke toxañ. Bàkkal ma surgaam balaa ngay ñëw ci njaatige la, xaadim rasuuli ma tax tey ceddo dooni sëriñ. Bàkkal ma surgaam bu mag boobee fa pàkki bawal, xaadim rasuulu ma tax tey ceddo dooni sëriñ. Kabay la yonneen ba ruujoon ñak sariya mu ñoŋ, taaral xaqiiqatu leeral diine fépp ne nañ. Ka buddi buutub bi daa sampaat fi sunna su set, moo fóot sunuy dandi xel xol yaa ngi mel ni fëriñ. Ka déjji pakk ya woon ca ngir ma muy bakkan ak mbokkam ya moo xëcc iblis noon ba fëgg ko ndañ. Ka dajji jéng ya daajal ñuy teget ak i lal, moo jàll réew mi ku koy diingat ñu foq sa bëñ. Foo gis ku diina jaral këram ya wéet ati at, ramu ñoñam yóbbe woon koy nattu muy dëkke muñ. Foo gis ku ànd aki noonam dem ba dellusiwaat, tiitul raful jàmbatul lam bañ mu koy gën a bañ. Foo gis ku tagg yeneen kem way yi Bàmba yaxal, maqaama yaak martabay mbindam ma gétt sëriñ. Seenun gisun warunu xoolun wutun amunu ku mel ni Bàmba ku jóg di raas ko dox bala fañ. Jàmbaar ja jot alquran taalaat na jàngu ya fay, bën bën ba saytaane doon yërndoo ñu moo ko samañ. Mooy nit niteel ñañu noot, naatal na suuf ni newet, nawloonte nooy suñu biir noonooga daama ko jañ. Moo xam le yi la ju set joxoñ ñu ngën ji mbindéef, moo yegg yéege ña xuus ba def fa Yàlla jalañ. Tagg ak jihaari bakkan la dàqe noon ya du bal, kut Bàmba bam sëggalee bañam ya ñépp la ëñ. Ka jekku jéggale mooy donay rasuulu bu wér, càppaaci lub Yàlla bee xaadim la tandutuwuñ. Càppaaci lub Yàlla bee xaadim la tandutuwuñ. Yéegal na yëg-yëg yi yaag sun xeer yi jikko yu bon, yërëm ñu yiir yar ñu yor sun lépp daanu ko kañ. Muñ tab lewet bari ngor am jom ne fuux sunu ay, seexal nu suuxat nu ab noflaay xorom sunu añ. Seex Bàmba yaay mujisaat ci rasuul, yow lay damoo ba ëllëg, kiimaanu kiimaani kuy kennal boroom du la foñ. Yaay mujisaat ci rasuul, yow lay damoo ba ëllëg, kiimaanu kiimaani kuy kennal boroom du la foñ. Tànneef nga say taalibey tànneef la rax-raxu la, ba Yàlla tànnee yoneen tànnaat nga tànn sa ñoñ. Yaa sàmme sunu ruu ca sunu si diiti maam ya ba tey, reggal nga ñoog barke tax santey gësam suñu njañ. Ñoo tekki ñoo taaru ñoo takkoy ngalam libidoor, ñoo for la ñépp di jeex nee nañ fi Bàmba gufuñ. Jekkun jógun waaju ñoo tuxoo sa kër abada, roo nan fi yow niki ndew yaa ëmb wépp njariñ. Tawul suñuy ndëggu tiim suñ bopp gaw nu fu ne, leerug bi teeg taaru biir xam xellu xejj xereñ. Tàbbal nu say tata fiiruk noon ba buñ ca ne niic, buñ jooy ta buñ jeng buñ jaayoo ko supp jalañ. Bàddil nu bayra bu ànd ak mucc wërsëgu wér, fanqal nu ak ñàkk yaay sun siidi mat nga galañ. Fanqal nu bew mujj gu ñaaw cat rekki gëm nawi jëf, nangul sunu taalibeet ñuy seex yu yegg te sañ. Jéggal sunuy wayjur ak jullit bu sopp nabi, ñaanoon ko buur bi amee sañ-sañ di jëf lu du dañ. Moo jox nabi la mu jox Seex Bàmba tab bi ñu cër, moo màgg yi wure yi mbir moom rekk rekk xereñ. Yaa rabbi salli ala taha ma tànn ko muy liggéeykatam bi ma ràngal raaya way wudu dañ. Liggéeykatam bi ma ràngal raaya way wudu dañ. Allahumma salli.